Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Laa ilaha illallah, lii kontaan naa si.
Nii nga def rek.
Waaw, moom sëy rek la la sant.
Yow ci moom nag. Waaw, yow dama lay bëggee lool nag, nit ku baax nga.
Waaw, mais kuréel.
Rasulaay, waaw.
Ndeye Gueye ngi nii teewal na
ci Victoria Club. Mi ngi nii.
Léegi Waaw.
réew mi dafa bëri stress. Nit ñi sonn nañ. Maayin yi doxatul. Léeg-léeg da ngay génn, nga ñëw, nga féexal sa bopp. Réew mi du politique kese. Dund dafa baax ci doomu aadama, ngay génn di dund.
Laa ilaha Laa ilaha Ci Mais noonu la kon moom dafa araamal boppam almadi wala.
Dafa neex de. Mi ngi nii. Sama rakk Dafay rëkk te li muy rëkk pareegul. Nee naa ko mu arrêté rëkk bi. Barki rasulilaay, day jigéenu jàmbaar. Kura Maki ma ne naa mu ne ma réew mi bari na jaxasoo, xale yi. Yéen a ngi fàttali ko ay matinée disco ak yooyu. Da temps yooyu, est-ce que daan ngeen dégg kidnappé ak rey jigéen ak a xeex? Musuto am. Kon lii dafa nekk fierté bépp jigéen ak bépp fierté sénégalais. Na nit ñi ñëw di bàyyi ndiku fi, di lekk yu baax, di déglu musique, di féexal seen xol. Xale yi bàyyi géej gi. Ma ko ciy dolli, danañ bàyyi géej gi. Seen yaay yi bu ñu leen rey ñaari yoon. Benn yaay bëggul suul kenn.
Ah, taxawal.
Est-ce que du lu ñu yaakaaroon ci nguur gi ba peut-être?
Nguur yorul réew. Ku état yor, homeless ngay nekk ci àddina, sa àddina du baax. Bàyyi leen loolu. Ñaanuma Yàlla man sama doom yi wala man état di nu yor. Man Yàlla daf ma bind, jox ma ay loxo ak ay tànk, te lépp lu may am ci àddina, bëgguma hurt samay parents, bëgguma leen a gaañ. Demal nga wuti ci yoon, mais bul dem pour ñi dee ñëpp. Ñun bëgguñu ko.
Ah, pays ruiné de la Sonko wax.
Bëgguñu ko.
Ruiné.
Dañu gëmala ñëpp Sénégal te état ku mu yor nga torox. Ma wax leen ko, àddina fi ma dem yëpp ci àddina, ñi état yor ci mbedd la ñuy mujjee. Dégg nga? Nañ leen jéem a liggéey, jël suñu bopp yi génn ci mayin yi ñu def. État, état, état.
Li Ousmane Sonko wax ne ñoom.
Yow déglu ma wax la.
Pays bu amul dara la ñu doon fekk Waaw.
Déglu ma ma wax la. Déglu ma wax la.
Waaw, may ma.
Sama rakk ji dafa ubbi lii.
Waaw.
Victoria Club. Ma ñëw fi bëgg xale yi ñëw di bëggee. Bul ma indil ay kalaw kalaw. Salut man.
Okay, how do you see this event? I think that's so good.
Is something is wonderful Vivian do it. It's for all Senegalese people, even immigrant people. Senegal right now is crazy right now. So what we need is peace.
Enjoy.
Enjoy our life. You see, if you see some people here, they're a little bit angry.
Why?
I don't know why, because they make them to themselves.
Yaa dégg tubaab.
Their mind.
Yaa dégg anglais. La ilaha illallah.
The government have to take care all the Senegalese people. No, that's not gonna happen.
Ndeye Gueye bu la.
Sonko, Macky Sall, mani bu kenn jël sa life di ko jox état. Doon xale ni état may yor. Munul ne.
I don't care.
No, that's not gonna happen.
Waaw, Sonko lu tax mu wax loolu laa xamul.
Because dafa bëgg a yàq seen mind pour ngeen gëm loolu.
Nee na fii amul dara.
Non, am na. Lu tax ma jóge Amérique di ñëw fii léegi?
Yaay booy, na nga def, yaay booy? Loo gis ci passeport diplomatique yi nga xam
Ay yow, bàyyi ma passeport diplomate, man passeport américain laa yor.
Mais ñi nga xam ne nguur yu mujj bi ñi nangu seen passeport.
Ñoom ñoo xam, man passeport américain laa yor.
Tey il faut nga wax tuuti sa yaay. Tey moom li ñu may loolu. Mais Pape, nuyu nañ la. Pape, dégg naa yow yaa ko yow yaa tijji boîte bi.
Waaw, mbay, mbay, bul dem. Na génn, gars yi dugg, mbay.
Aca ñëwal.
Kaay na ñëw.
Kaay génn.
Na ñëw, gars yëpp gis ko.
Waaw, moom il faut mu wax moom tey.
Arrière leen, waaw, arrière leen rek.
Mais Pape, ni ñu lay nuyu. Aha, mais boîte bi, dégg naa yaa ko moom wala sa yaay?
Non, ci kër gi la, ci kër gi la.
Ah non, yow la ko, yow la ko.
Boîte bi boîte ñëpp la.
Ah.
Pour ñëpp la ñëw, xam nga, enjoy seen time. Artistes yi am nañ fenn foo xam ne mën nañ ñëw def seen prestation, def seen affaire quoi. Te loolu aussi Pour ñëpp la quoi. Pour
Ah, mais dégg naa idée bi pour yow, yow yaa ko wax mais yaay nañ def lii, nañ def lii, xam nga.
Nga xam nga tey conseiller maire bi. Loolu ñoo ngi fii pour loolu quoi, conseiller ko. Pour xam nga muy ubbi ay business di dawal, parce que musique kese mënoo si nekk quoi. Kon waaw, loolu.
Mais di nga ñëw concentré au Sénégal pour génne ay album wala?
Non, incha Allah léegi mu ñëw, ñoo ngi liggéey bu baax, incha Allah léegi mu ñëw.
Mais Philippe, gis nañu boîte bi dafa mel ni boîte américain quoi, boîte yi nga xam ne dañ leen di faral di découvrir foofu en Europe wala aux Amériques.
Non, boîte bi moom boîte Sénégal la. Boîte bi boîte Sénégal, Sénégal moo ko moom, jéemuñu def leen loo xam ne amu fi quoi. Kon voilà, dañuy embrace suñu culture. Xam fu ñu jógee quoi.
Mais Philippe, mariage Zeyna sa rakk, nan nga ko dundee?
Alhamdulilah.
Gis nañu aussi tamit Enfin Philippe séparé wu ak raxam.
Alhamdulilah, yàlla na sëy bu baax.
Mais Philippe, tontu ñu ci loolu.
Alhamdulilah. Philippe, waxal ci loolu. Lan la boîte bi? Boîte bi déedéet, tey moom nag man damay ñibbi. Ndey sa xarit tey dafa ubbi boîte. La ilaha illallah, fi mu nekk nii moom Almadi moom pare ngeen fa moom. Almadi Maas. Almadi moom pare ngeen fa moom.
Lu tax ñu pare fa?
Ah, xaritam dëgg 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 ku wax Viviane ne Déedéet, Ndeye Gueye ngi nii nañu wax nag tey.
day cof fee di cof fii. Yow Viviane day cof fii di cof fee.
Day cof fee wala tey?
Fii la lépp di xewee. Almadi dañ koy toxal mu ñëw fii.
Ah ilaha.
Dañ koy def de, Almadi moom dañ koy toxal mu ñëw fii. Abilia Almadi dañ koy toxal mu ñëw fii.
Loolu Challenge mu métti la, loolu mënul ne.
Ah, dañ koy toxal mu ñëw fii de, parce que jeeg bi fii la ñëw de. Waaw, ubbi na, gis nga restaurant bi, yéeg nga ci kaw, boo yéegee ci kaw daw.
Illa.
Kii war naa mariage yu toll nii, ñuy wax waxu mariage, mu ñëw wàcc ubbi boîte bu mel nii ak restaurant bu mel nii, te ba pare nag ubbil ko jeune artiste yëpp pour ñu ku bëgg a liggéey nga ñëw liggéey. Ñëpp la ko ubbil, tëjul benn porte pour benn waykat, ubbil na ko xale yëpp.
Abu Cubalo lañ bëgg mu tijji ko wala Ami Collé Dieng.
Mbay Man de tout yow, man li ma lay njëkk a ñaan mooy sa yaram bi dafa tàng, va à l'hôpital, tu vas te soigner un peu après.
Bul may ba.
Non, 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 mais il faut que tu fasses ça.
Mais tamit lu mu la wax ni solution la, Abu Cubalo wala.
Abu Cibolo kooku maa xam nga ne waykat la.
Waaw.
Parce que Sëñ Tuubaa, maa xam nga ne Viviane da koy woo mu ñëw way, parce que Viviane dafa bëgg Abu Cibolo. Abu Cibolo keroog mariage yu Jeena bi, kan moo ko ubbi? Abu Cibolo.
Woy na lu neex.
Waaw, ñu may ko xaalis bu bari, mu xaaj ko jox ma xaaj bi tamit. Day way, day way.
Mais lan moo tax 2S bi sabar bi tey dem? Yéen lañ fa doon woo, yéen lañ fa doon woo. Ndeye Gueye, yow lañ yaa ko doon def.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur. Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.